Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di safoo ñi safoo seetaan émission bu mag bii di Ahlou Mouride. Tey jii nag ñu ñëw fii ci golf, ci jotaayu jànkatu xasida yi nga xamante ni ñu ngi ko amal tey jii. Ñu taxaw ak kenn nag koo xamante ni bu bis bi amee, Yàlla nga ko jaarale ci jëmmam, ndax xam-xamam bu rafet, waaye nag xalaatam bu rafet. Mbooleem jànkatu xasida yi mu dajale leen ci penc mi, doog di bokk di fa waxtaan. Ba tey ji Yàlla dogal ñu dajaloo ngir lépp loo xamante ni ci anam bu rafet, ci booloo, waaye nag ci doon benn. Mboolem jànkatu xasida yëpp teew fi, ñi nuy tudd ñëpp di leen dégg ci njàng mu neex, waaye nag di leen dégg ci fépp ñu di fa dem. Tey kenn ku ne tàbbi nga ci jotaay bi. Serigne Cheikh Seck mii nag, bu lii mën a amee, Yàllaa ko jaarale ci jëmmam. Kon ñu ngi koy nuyu, am kàddu yu ñu bëgg a taataan ci moom rek, bu ko defee baaxee ko mboolem ñi seetaan émission bi. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ Pape Diallo, di la jox sa wàccuwaay tey ziare bu baax waa Géejawaay TV gépp, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay.
Waaw, sëñ Cheikh, mu mel ni tey am nga mbégte. Ndax mbégte mi nga xamante ni moom nga am mooy bis bi ngay ubbi groupe WhatsApp bi ngir jànkatu xasida yi di ci daje. Xam naa ni boo amoon mbébét bi it, yaakaar naa yaakaaroo ko woon. Ba tey ji lépp sotti, nga xamante ni baaxu sëñ bi la. Waxtaan wu am solo mi nga xamante ni am na ci, maanaam lan ngeen tënk ci jotaayu tey bii?
Waaw, sëñ Pape Diallo, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Tey ñaan sëñ Mouhamadoul Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi. Waaye di sant sëñ Touba, ndax lii lépp sëñ Touba ko waral. Boo gisee léegi waxtaan nañ ba daanaka ay dënn yéeg fi, waxtaan nañ ba am ñu fi daanu. Te dara lu dul bëgg liggéey sëñ Touba bi jëm kanam. Groupe bi nag dafa am loo xam ni moom la ñu mës a toog xalaat ko, ndax dafa am sama wala jànkat bu mës a xewle, waaye day def minute bu jot rek mu woo ma ni ma yoroo numéro diw. Bu ma ko joxee mu kuppawaat, jékki-jékki woowaat ma ni ma yoroo numéro diw. Ba mu yàgg sama xel xalam ma ne xanaa nii mu mooy laajee numéro ku nekk, jànkat yi war nañoo mën a xamante ci seen biir, war nañoo mën a séq loo xam ne képp ku soxlaati fenn nga koy tàbbal rek, mboolem jànkat yëpp yëgatoo ko. Noonu lañ fexe ba sos groupe bi, tuddee ko Pencum Xasaayit. Biñ koy sosit dañoo fexe ba mboolem kuy jànkatu xasaayit ci Sénégal gii ak bitim réew, ñu fexe ba am sa numéro, woo la, woowal la sunu bopp. Muy ci mag ñi di ci gone yi ñëpp, ku ci nekk dañ laa woo ci sa téléphone, nuyoog yow, saafonteeg yow, ni la dañoo am yéene jànkat yëpp xamante, waaye dañoo am yéene jànkat yi ku ci xewleete bañ a sonn ci laajte numéro diw wala di laajte nangam. Képp koo xam ne am nga xew, muy bànneex ak naqar ak lu mën a doon, boo duggee ci biir groupe bi yëgle ko fi, ñëpp yëgandoo ko ci benn saa. Ñuy dem nag ba ca biir ba groupe bi tey jur li daje bii nga xam ne moom lañ def, di daje boo xam ne dañ koy def ngir jànkatu xasaayit yi mën a am liggéey boo xam ne danañ ko tàmbaliwaat ci biir groupe bi, muy fexe ba di dajaloo, waaye fexe ba def ko benn association boo xam ni état daf ñuy reconnaître. Ñaareel bi mooy dinañ fexe bay def social boo xam ni képp koo xamante am nga loo xam ni lu la gàllankoor la, ndax ñaanaluñ ko kenn, ndax kenn ku ne ñaanoo Yàlla sa moroom di am gàllankoor wala yow nga koy am. Waaye ku amati gàllankoor ci biir liggéey bi, ñun jàngkat yi ñu mën a booloo defal la li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg. Bu dee ku war a faju ñu faj la, bu dee ku am koo xam ni loo xam ne lu la gaar la, ñu fexe ba jàppale la ngir Sëñ Tuubaa. Loolu daal lañ ci jublu woon. Tey jii nag lañ doon waxtaan ngir mën a fal bureau bi, ngir mën a xam kan mooy jëwriñ ji, kan moo ci topp, mën a xam trésorier bi, waaye mën a xamit mbooloo mi ci lan la ñu war a tënku nag. Loolu daal bokk na ci liñ tënk. Ñaareel bi mooy bëgg nañu fexe ba jéem a organiser bis boo xam ne nag dañ koy wooteel suñu bopp, nga xam ni danañ fexe ba état bi reconnaître ñu, waaye bis boo xam ni danañ koy def at mu jot. Bëgg nañu booloo dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngir feddaliwaat kóllëre gi ñu amoon ak sëñ Saliou bu ñu tuddee mooy bu naafiw, ndax kat boobaak léegi mën nañ ni jànkati booloo waatunu dem ci benn xalif. Ginnaaw sëñ Saliou ñu fi jaar yëpp, amul benn jànkat boo xam ne wala mbooloom jànkat boo xam ni dem nañ seeti xalifa yi fi jot a jaar. Kon bëgg nañ ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii ñu dekkalaat ko di fa dem Di yóbbu sunu addiye, waaye bëgg mu reconnaître mbooloom jànkatu xasaayid yi di mooy bu nafi.
Maa koy jërëjëf. Mu mel ni sëñ Cheikh Seck ngi noonu. Lii yëpp bu amee Yàlla nga ko jaarale ci jëmmam. Mu mel ni nag Ahlou Mouride moom seen jotaay la. Te seen bi moom la ñu yor fii, seen mbokk, seen xarit yor ko. Di mboolem jànkatu xasida yi bëgg kenn ku ci nekk ñu fekk si la, baa nga fekk si ñu am ak yow waxtaan. Kon looy wax ci Ahlou Mouride?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, sëñ Pape Diallo, yow sunu rakk nga joo xam ni séq nga ak mboolem jàngkat yëpp teraanga joo xam ni koo ci woo mu ñëw, wala koo ci ni bëgg naa ñëw siyaar si la mu ñëw. Kon télé bi ak auditeurs yi ñëpp nañ dalal seen xel te xam ni yow képp ku ñu bëgg nga dalal ko ci jàngkat yi mën nga ko dalal, ndax séq nga ak ñëpp loolu. Télé bi it ñoo ngi koy ñaanal lépp luñ ci yéene ak luñ ci bëgg, Yàlla na leen ko sunu borom defal ci barke bi Sëñ Tuubaa.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo bu baax a baax. Nee na mi ngi leen di siyaar bu baax a baax. Nee na mi ngi ñuy jaajëfal te di ñu ndokkeel. Di ñu ñaanal Yàlla ci barkeb Sëñ Touba. Liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk nekk, Yàlla nañ ci bokk nga am ngërëmal Sëñ Touba. Te ñun ñi nga xam ne ñoo ko jiite, Yàlla defal ñu ci ndam. Mu ne mi ngi am mbégte ci jataay bu baax a baax a baax a baax. Nee na bu sañoon it dana ko teewe. Waaye nee na fan yëpp xam nañ ne yaramam dafa sutante. Ba xam te xam ne toogaay yàgg yi daa bokk ci liñ ci ëppoon ci waxtaan wi.
Waxtaane woon naa ko ak sëñ Mbacke Touré.
Mu ne waxtaane woon na ko ak Serigne Mbacke Touré.
Xam naa du xaj ci jataay bi nag.
Mu ne xam naa du xaj ci jataay bi.
Waaye li ëpp solo daal.
Waaye li ëpp solo daal.
Mooy nañ fexe ba bennoo bi.
Nañ fexe ba bennoo bi.
Gën a yaatu.
Gën a yaatu.
Ba liggéey bi ku ci jotul woon.
Ba liggéey bi képp koo xam ne jotoo ci woon.
Ñu fexe ba nga jot ci.
Ñu fexe ba nga jot ci.
Te boo ci jotee.
Te boo ci jotee.
Ñu fexe ba nga def ci.
Ñu fexe ba nga def ci.
Ndax lu kenn man.
Ndax lu kenn man.
Ñaara ko ko dàq.
Ñaara ko ko dàq.
Te jot na sëkk.
Te jot na sëkk.
Ñun jàngkati xasida yëpp.
Ñun jànkatu xaside yëpp.
Ñu am gisin wu ñu gisee ci réew mi.
Ñu am gisin woo xam ne dañu koy gisee ci biir réew mi.
Muy ay àq.
Muy ay àq.
Ak i yelleef.
Ak i yelleef.
Ak teguwaay boo xam ne danañ ñu fa teg.
Ak teguwaay boo xam ne danañ ñu fa teg.
Loolu nag.
Mu ne loolu nag.
Ngir mu mën a am.
Ngir mu mën a am.
Ci ñun lay tàmbalee.
Ci ñun ñii lay tàmbalee.
Mbàkke Soxna Lo daana wax ni.
Mu ne Sëriñ Mbàkke Soxna Lo daana wax ne.
Nit ku ne.
Nit ku nekk.
Nam def boppam rek lañ koy def.
Nam def boppam rek lañ koy def.
Kon nag.
Kon nag.
Nañu fexe ba ñun ñëpp.
Nañu fexe ba ñun ñëpp.
Bu ñu bëggee ñu am fu ñu teg.
Bu ñu bëggee ñu am fu ñu teg.
Dañ fi teg sunu bopp.
Nan fi teg sunu bopp.
Te organisé wu bu baax.
Te organisé wu bu baax a baax.
Fexe ba sunu liggéey.
Fexe ba sunub liggéey.
Ñëpp xàmmee ko.
Ñëpp xàmmee ko.
Am fuñ ko teg.
Am fuñ ko teg.
Jox ko worma.
Jox ko worma.
Ak gëdd.
Ak gëdd.
Te loolu ci ñun lay tàmbalee.
Te loolu ci ñun ñii lay tàmbalee.
Nit nag bu yoree dara.
Nit nag bu yoree dara.
Lu ko amal njariñ.
Lu ko amal njariñ.
Rawatina lu mel ni xaside yi.
Rawatina lu mel ni xaside yi.
Amal nu njariñul àdduna ak alaxira.
Amal ñu njariñul àddina ak àllaaxira.
Nañ cay def.
Nañ cay def.
Mooy loolu alaxira li moom.
Mooy lool àllaaxira li moom.
Nañ koy bàyyi ak sëñ bi.
Nañ koy bàyyi ak sëñ bi.
Waaye loolu àdduna lii nag.
Waaye loolu àddina lii nag.
Ñooy sol sunu dàll.
Ñooy sol sunu dàll.
Di ko dox.
Di ko dox.
Di ko wax.
Di ko wax.
Ba jotal ci sunu bopp.
Ba jotal suñu bopp.
Loola nag.
Mu ne loola nag.
Yeneen taxawaay lay am yu gën a yaatu.
Yeneen taxawaay lay am yu gën a yaatu.
Ak jéego yu gudd.
Ak jéego yu gudd.
Ngir mën a jot ci loolu.
Ngir mën a jot ca loola.
Loolu ab junj la rek.
Mu ne loolu ab junj la nag.
Boo xam ne bu waxtaan wi tàmbalee.
Boo xam ne bu waxtaan wi tàmbalee.
Ñu boolewaale ko ci rek ngir bu ma toogoon.
Mu ñu boolewaale ci ngir bu toogoon moom.
Dana bokk ci li muy wax.
Kon nag.
Kon nag.
Mooy bañ jataay bi gën a gudd.
Mooy day bañ jataay bi gën a gudd.
Ak wax ji gën a yaatu.
Ak wax ji gën a yaatu.
Waaye li may junj nii.
Waaye li muy junj nii.
Fekk na xel yëpp a ngi ci.
Fekk na xel yëpp a ngi ci.
Waaw, waaye li ma gën a yitteel daal mooy.
Waaye li ko gën a yitteel daal.
Mooy liggéey bi bañ a yem Dakar rek.
Liggéey bi bañ a yem Dakar rek.
Waaye mu tasaaroo ci Sénégal gépp, fu fi jàngkat nekk.
Waaye mu tasaaroo ci Sénégal yëpp, fu fi jàngkat nekk.
Mën a bokk ci liggéey bi.
Na nga bokk ci liggéey bi.
Mën a bokk ci liggéey bi.
Mën a bokk ci liggéey bi.
Loola nag nañ koy defee.
Loola nag nañ koy defee.
Ñu ngi ci seen loxo.
Mi ngi ci sunu loxo.
Te ñu am yaakaar ci ne.
Te ñu am yaakaar ci ne.
Lépp luy yokkuteeg mbooloo mi.
Lépp loo xam ne day yokk mbooloo mi.
Ak di ko gën a yaatal.
Ak di ko gën a yaatal.
Danañ ci gën a dox.
Danañ ci gën a dox.
Maa ngi jéggalu bu baax.
Mi ngi jéggalu bu baax. Wuyul sëñ Aliou Thioub, moom moo lay tontu.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, sëñ Xaadim.
Ñaari cub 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 cub.
Waa kay Guèye Guèye, noo ngi lay nuyu baax di la ziare.
Maa ngi lay ziare bu baax cub.
Waa, bég nañ lool ci dugg gi nga dugg nag.
Jërëjëf cub cub.
Ndax lii rek la kilifa di jariñ.
Alhamdulilah cub, alhamdulilah.
Ndax xalaat du doy, dañ ni xel puso la. Ndaw mën na koo for, mag mën na ko for. Te mën naa ni xëy na teewoo fi, waaye teew nga fi, ndax kàddu yi teew na fi. Te kàddu yi rafetlu nañ ko bu baax. Waaye li nga xam ni moom laa ciy sof ci wax ji rek mooy yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal na leen, Yàlla jox na leen aw tur, seenu tur yëgg fépp ci xasida yi. Am na loo xamante ni yéen yéen a ko mën a dox, waaye du gone yi. Am na loo xamante ni yéen yéen a fa mën a yegg, waaye du gone yi. Ndax fi ñu toll nii tey, état reconnaître leen ci yéen la gën a gaawee ka gone yi. Ma bëggoon bu ñu jógee ci lii, li ko dale ci yow ba ci ñi nga xamante ni nu ngi dab dabaatal sa jëmm ji ci aw tur, ngeen booloo xàll yoon woowu, gone yépp, ñun ñëpp topp ci seen ginnaaw ngir lii nu bëgg mën a am ab samp bu wér. Ndax li ma leer mooy jataay bi ñii fi daje tey, bu ñu dajale woon seen jëmm ne nañu dem seeti état, sa jenn jëmm jooju xëy na li yàllay def dañ ñëpp dañ koy nangu. Man nga jël sa décision bopp yow ne xaside yi Sëñ Tuubaa yi ak jànkati xaside yi, man Xaadim Gueye maa jël décision sàngam ngir état reconnaître ñu, ndax saw tur yegg na fa. Ndax Yàlla buy def it des koy nangu. Waaye lii buñ ci jógee, ma bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen la Yàlla dénk aw tur, ngeen xàll yoon wow ngir lii mën a gën a gaaw. Waaye bu dee ñi fi nekk di ay gone, xëy na mën naa yeex. Loolu daal moo tax tabbi nga tabbi ci jataay bi, man bég naa ci mbégte moo xamante ni loolu tubaab di wax surprise ak lu kawe doon na ko ci sunu jëmm ji. Ndax wax naa ko fii ci pencum xasaayit ni dafa am liggéey bu ma gis nga liggéeyal ko maam Soxna Jaara ren jii. Waxuma ko waaye kenn waxuma ko, waaye maa ko dabaatal ba yëgal ko sama bopp. Di la ci sant, di la ci gërëm. Dem naa ba ni lii bu amatee, yow jànkati xasida yëpp nga ko defal, na ñëpp maasale dajaloo fas yéenee takku dajale seeni ñaq ngir liggéey boobu yaa ko xàll la, yow la ko Yàlla jagleel. Kon yeneen ak yeneen la, danañ ci waxtaan nun ñëpp. Waaye loolu daal nga xam ne sëñ Xaadim am nga sas wu rëy. Waaw, am nga sas wu rëy. Lii daal bëgg naa bu ñu weesoo ci, waaw, mu doonaat beneen doxin woo xamante ni nii aw xàll la woo xamante ni Yàlla nañ ci sëñ Tubaa tase lekk ni nu ko bëggee. Waaw, te Yàlla sun borom yokk dëgëral cër yi ba fa nu bëgg mu yegg fa, mu yegg fa. Waaw, kontaan nañ ci yow, mbooloo mépp bég nañ ci yow. Waaw, jërëjëf. Kaddu yooyu moo taxoon ma ne naa la tontu kaddu yooyu ngir dëgërale kat say kaddu yi nga wax. Jërëjëf, sant nañ bu baax gi.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi nii nag taxaw ak kenn ci jànkatu xasida yi, ñu koy wax Serigne Amsa Diop. Serigne Amsa Diop nag mu ngi jóge ba Touba. Yàlla ak jotaay bi rek tax mu bàyyi itam yëpp daal di ñëw ci jotaay yi nga xamante ni moom la mboolem jànkatu xasida yi amal fii ci golf, ngir bëgg a mbooleem seen taxawaay ci réew mi ñu mën ko am, waaye nag ñu mën a bennoo, kenn ku ci nekk mën a gis sa moroom ci sa moroom. Kon Serigne Amsa Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Di rafetlu seen teewaay bu baax Di rafetlu tamit ndaje mi nga xam ne moom la ñu woote ci jànkatu xasaayit yëpp teew fii ci kër sëñ Moustapha Mbaye ci Cité Fadia daal. Ñu fas yéene ànd booloo liggéeyal sëñ Touba ci xidma, ci solidarité, ci social.
Waaw, mu mel ni comme noonu ko waxee rek ci solidarité, waaye nag ci social. Ñu gis ni mboolem fu ne jànkatu xasida jóge na fa ci région yi daal di ñëw. Ngeen bëgg a amal loo xamante ni liggéey bu am solo la, ngeen bëgg ko door tey jii. Ana yan anam ngeen tekk yoo xamante ni bëgg ngeen ngir ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan émission bi di Ahlou Mouride, ngir di jànkatu xasida nga xam ne bu ko gisee mën a ñëw ci ñëw goo xamante ni bu ko seetaan rek dina xam yéen ci man tënk ngeen tënku?
Waaw, ci liñ tënku mooy mbooloo moo seen day am dañuy ànd lëkkaloo, xam li leen boole te Yàlla rek tax ñu ànd loola, kenn ku ne jàpp ca, xam fa nga yëkkati, fañ la yëkkatiloo nga yëkkati, fañ la tegloo nga teg. Te mbooloo mooy doole, mbooloo mooy yërmande Yàlla, aljamaahatu rahma. Te waxtasimoo bi hablillahi jamian tamit, Yàlla wax ne na ngeen ànd ci baax ak dimbalante ak ragal Yàlla, te bañ a ànd ci loo xam ne si day wàllu day waral safaan wala waral bàkkaar daal. Ba tax na daal yéene jooju la kenn ku ne yëg ci sa xol, ba tax kenn ku ne nga dagg sa ite, ñu jóge Touba, ñi ñu fekk si leen Dakar, ñi jóge Ndànn, ñi jóge Mbuur, ñi jóge fu ne, ñu dajee fii nag fas yéene waxtaan ba tënk lépp. Nag dañ koo tegaat ci biir rek daayira mooy bu naafi rek. Daayira bii tamit mën nañ ne ci boobu la sofu rek, fas yéene lëggéeyal sëñ Touba, waaw.
Ndax ba ngeen wootee, mboolem ñi ngeen woo ñëpp ñëpp ñëw nañ, ndax tamit message bi dem na ba ci jànkatu yi nga xamante ni ràññeeku nañ ci réew mi?
Waaw, woote ñëpp wuy si la moom dana jafe lool, waaye nag ñi ñëpp a ko war a yëg. Bu dee suñ kilifay jàngkat yi tamit, ñoom it yëg nañ ko, ndax defe naa léegi rek bi ñu tàmbali, sëñ Xaayim Gueye woote na ci téléphone bi ba ñëpp dégg ko. Sëñ Ablaye Seck tamit amoon na yéenay teew, sëñ Moustapha Seck noonu. Waaw, sëñ Mour Galas Mbaye teew na fi moom it, ak ñu bari. Ñenn ñi ci des tamit jotoon nañ leen ci communiquer ak ñoom ci wàll bañ déggante, bañ ne bu bis baa danañ am yéenay teew. Waaye buñ teewu tamit am na kàddu yuñ jotal yoo xam ne si ñun ñi naski bi xam nañ ko ba te dégg nañ ko, waaw.
Waaw, lan ngeen nas ci cotisation, waaye nag social bi nu ngeen ko bëgg a tënkee?
Waaw, social, xam nga li ñu nas mooy fas yéene ànd lëkkaloo ci jàngkat bu ne, ndax sëñ Pape, dama la jox exemple rek. Fii di Dakar rek, xam nga ne génnee fi 1000 personnes di jàngkat yomb na. Waaye bu kenn ku ne xamee ci xelam ak xalaatam li ko tax a jóg, muy 1000 personnes di jàngkat, boo leen dajaloon, kenn ku ne nga laaj ko journée 25 francs bis, maanaam journée 25 francs bu lool 1000 personnes yi, bis set 25 000 francs la, weer wi 750 000, at mi 9 millions la. Kon loolu lu yomb la loo xam ne si kum dugg ci sa bopp nga xam loolu rek day yomb, ndax loolu tey jii bis bi ñu ko tàmbalee woon nii, buñ ko respecté woon ci 1000 personnes yi, bu del see déwén ci bis bi ci 5 sule yi 9 millions lay doon. Te loolu du social boo xam ne si tamit da ngay yëg dañ koy dajale mu doon ay 100 000 nga yëkkat jox. Xam nga tey jii li ngay mbir boo ko dee togg ma ngi mel ne nga dem ca tool ya ruuj faransu bay mu ñor nga doog di mën a jëfandikoo. Waaye buñ ko doon def, dañ koy def nii ba déwén ci heure bi mu mën a tol noonu. Bu boobaa da nga ci mën a ubbi yoo xam ne si social lay doon, la nga cee amee mooy dimbali ñi nga bëgg a dimbali, waaye du doon looy tàmbali rek amul ay jumtuwaay nga bëgg koo joxe mu tasaaroo. Kon moo ji fi amoon a yemb rek.
Waaw, mu mel ni daje bu njëkk ngeen amal tey yi, ndax teg ngeen koo xamante ni mooy président ak trésorier ak secrétaire, ndax ndaje boo gis dina am ko jiitu, am ko topp ci ginnaaw.
Waaw, moom ci waxtu wi may woone ni ci loolu lañ toll, waxtaan ba xool ki ñuy jiital, def président, def trésorier, secrétaire, commissaire des comptes, yooyu yëpp ak ki jiite wàllu information di mbooloo meeg yooyu yëpp daal.
Waaw, mu mel ni kàddu yi Sëñ Amsa Jóob a ngi nii. Mu mel ni émission bi nag mooy Ahlou Mouride. Ahlou Mouride nag seen rak, seen xarit yor ko. Muy man mi taxaw bëgg cee dalal mboolem jànkatu xasida yi. Noo gisee Ahlou Mouride?
Waaw, sant rek, ñoo ngi lay ñaan Yàlla defal la ci ndam ba li nga ci yéene lépp nga def ko. Moom ñun ñëpp ñoo ko bokk rek. Bis jërëjëf waay.
Jërëjëf Sëñ Amsa, jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ni nag ñoo ngi taxaw ak koo xamante ni mooy Serigne Moustapha Mbaye, di jànkatu xasaayit bu mag. Waaye nag fii nu taxaw te mboolem jànkatu xasida yëpp ñëw fi, muy këram di diwaanam, nga xamante ni bi ñuy wax daje bi moom moo jël engagement ni na jànkatu xasida yëpp daal di ñëw dalal ma, ñu amal waxtaan wu am solo bii nga xamante ni mu ñu waxtaan boobu ba léegi nag mbooleem ay xéewal yëpp Yàlla dogal ni moom mii moo ko joxe te sëñ Tuubaa rekk tax.
Kon sëñ Moustapha Mbaye, daje bi nga xamante ni jànkatu xasida yi def nañ ko sa kër gi, nga xamante ni ñu ngi bëgg a def mbooloo moo xamante ni dañoo bëgg a def benn, kenn ku ci nekk mën a amal sa bopp njëriñ. Ginnaaw amoon nañ ko, waaye nag loo gis ci àddina rek am na sabab. Tey jii ñu door ko, ban anam nga ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa sid baray zidni ya fatahu kulla yawmi saadatan wa biya basir xami barke Cheikhul Xadim. Sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu sëriñ Seexuna Ahmadul Xadim, di sant maam Cheikh Sadio sunu sëriñ, di wax sant rek ndax xasida yi moom lépp lu waay di def ci lu baax ci jànkatu xasida nga ko war a tàmbalee. Ndax li sëriñ bi amul lu dul moom, jànkatu xasida yi moo ko yor, muy xasida yi. Te sëriñ bi alalam alalu Yàlla la, nitam nitu Yàlla la, xasida yi xasidaam la ngir moom yu mu tagg Seydina Muhammad. Kon bu nu dajaloo fii di dajaloo ngir waxtaan, ngir bennoo, ngir mën a jokkale suñuy kàddu mu nekk benn, ñu mën a liggéey Sëñ Tuubaa, ñu ñëw defe ko fii ci kër gi. Sant Yàlla laa ci def, di ci sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom nag lu mu def lu ne rek du hasard, ndax am naa jëmmi li Sëñ Tuubaa waxoon: sama jànkatu xasida yi maa leen di yoral sama bopp. Fii xéewal gu fi nit xéewloo rek, nitu Yàlla ko fi def ngir Sëñ Tuubaa. Te xasida jànkatu xasida lu ne mën na ko am nag, jànkatu xasida lu ne mën na ko am, ndax sunu borom a ko njëkk a fonk, Sëriñ Tuubaa fonk ko. Ñu sant Yàlla nag bu baax ci jataay bi, ndax ñi fi teew duñu ay gone, ay kilifa fi deew bëgg boole seen benn liggéey Sëñ Tuubaa. Dama ne ni ku am gàmmu woote ay nit baas sa baas te amoo ab jànkat, duñ wax jàng yi, waxtaan la ñuy wax. Kon jàngkatu xasida Sëñ Tuubaa ko boole ci yëf yi. Moo tax ñu bëgg a boole suñu bopp mu nekk benn, ñu bëgg a boole suñu bopp mu nekk wenn say, ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Looloo tax jàngkat yépp bàyyi seen yitte, fu nekk waaye jóge na fa ñëw fii tey ji fii ci Fadia pour ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaw, mu mel ni jànkatu xasida yi fu nekk nit jóge na fa. Tuubaa ak Ndand ak ndax da ngeen a teg sart yoo xamante ni bu tayee ngeen defee ko tey fi Ndakaaru, boo liggéey ngeen defee ko Touba, ci région yi, ndax yéen a ngi ci waxtaan?
Waa kay, li sabab jataay bi loolu ci la bokk. Ndax ay nit bu ndee bokk, bu nu bokkee dara te bokkunu ay pays yu ñu jóge, faaw dañ ko war a centraliser, ku ne jot sa wàll. Loolu ndax loolu ci liggéey bi la bokk, ndax am na yeneen jànkat yoo xamante ni ñoo ngi ci yeneen réew, ñoo ngi ci yeneen gox te ñëw nu. Kon ñin ñu fi nekk war a samp lii, bu ndemee ba taxaw, jàppal ne gox bu ne war naa mën a jot ndaje mi. Dañ ko njëkke fii rek ci daara ji, ñu wax leen pour ñu ñëw fii liggéey fi, ñu nangul nu ko ngir Sëñ Tuubaa. Kon lépp lu leen dara rek xasida yi moo tax.
Waaw, mu mel ni am nga mbégte, ndax mbégte mi nga am mooy Sëñ Tuubaa jànkatu xasida yi moo leen njëkk a teral boppam. Kon tey ji dalal benn jànkatu xasida rek teral ko, mu mel ni dimbali nga Sëñ Tuubaa ci teraanga gi mi daan teral jànkat yi. Tey nag mboolem nit jóge fa ci jànkatu xasida yi ñuy tudd yëpp, tey ji nga am ci gën mbégte.
Mbégte mi ma ci am mooy Serigne Abdou Salam Dieng, di doomu Cheikh Issa, di nit ku baax. Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké moo nekkoon nijaayam. Ndax soxna Muslim moo ko jur. Daf daan wax naan ngan gi ma Serigne Mourtada daan gane, mënuma ko wutal kenn ku dul jànkatu xasida. Ndax teral benn jànkatu xasida ñëw yendoog yow nga teral ko rek, jàppal ni yow doomu Sëñ Tuubaa nga teral. Ndax jànkatu Sëñ Tuubaa dana wax naan waa këram am ngeen ñu ngeen bokkal bàyyi te bokku leen aw sant, muy jànkatu xasida yi. Kon ku teral ku jànkatu xasida ñëw sa kër, jàppal ni doomu Sëñ Tuubaa nga teral wala sëtam. Mbégte moomu lañ ci am nag, ba lépp luñ ci def rek dañuy xam ni lii mbégtem Sëñ Tuubaa lañ ciy sàkku. Loolu moo tax suñu xol sedd guy nag, lépp lu ñu fi def dañu bëgg lu fi waaye lu ñu fi indi rek nit ñi xéwloo ko ngir Sëñ Tuubaa. Du jànkat yi rek, ndax dama ne képp kuy durus toog sa néeg di durus sax jànkatu xasida nga. Ak bëgg rek lañ ci. Dañ koo sos pour ñëpp.
Ñii dañuy biral, ñii
ñii dañuy biral, ñii di yàllu. Waaye képp koo xamante ni yitte Sëñ Tuubaa doon na si yitte rek, wana la ci fi. Te Sëñ Tuubaa mu doon beneen yitte bu dul jàng al ko tagg yonent bi ma xisataati bi baax, tagg ak liggéey lañu Sëñ Tuubaa ja lañu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag texe ñeel na Tuubaa li habdin muridin saadixin law moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Da nga koy bëgg wala nga sopp ko wala nga liggéeyal ko. Te yëpp mi ngi ci xasida yi. Da ngay ñun dañuy daje am ñi ay nit di ñu teral ngir xasida yi.
Di ñu jox teraanga ngir xasida yi. Noonu ñuy tere, noonu lañ koy terale waxtaankat yi. Ñoo bokk ni def waxtaankat yi waxtaanul lenn du Sëñ Tuubaa. Kon muy Ablaye Diop Bichri rek, Saliou Samb mi fi jógee, Gana Messere rek, ñëpp woo nañ leen ci liggéey bi. Sëñ Assane Mbacké, ñëpp, ndax ñoo tolloo génération te ñoo bokk lu ñu bëgg muy Sëñ Tuubaa. Kon kum ci mën ni doon di waxtaankat rek, jàppal ni liggéey bi sa liggéey la, ndax jànkat yëpp ak waxtaankat yi ñoo bokk lu ñu bëgg muy Sëñ Tuubaa te ñooy daje.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Moustapha Mbaye, kàddu yi am na solo. Mu mel ni nag émission bi bëgg nañ ngeen di ko bàyyi xel.
Incha Allah.
Muy Ahlou Mouride.
Incha Allah.
Bëgg nañ mboolem jànkatu xasida yëpp, kenn ku ci nekk ñu am ak yow waxtaan wu am solo.
Macha Allah.
Ginnaaw bu lii jàllee.
Incha Allah.
Kon ñu sant bu baax, gërëm bu baax.
Jërëjëf. Kontaan naa, kontaan naa. Yéen it ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax lii ngeen def du lu ndaw. Wane ngeen ni boole ngeen Sëñ Tuubaa ci yëf yi, boole ngeen jànkatu xasida yi ci yëf yi, ndax lii ngeen def, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir couvrir jataay bii, Sëñ Tuubaa ñor na leen. Te ku yittey Sëñ Tuubaa doon sa yitte, sa yitte du la dab. Barke Seexul Xaddim, lii seen yitte la, waaye yitte Sëñ Tuubaa la. Kon ñoo ngi ñaan seen lii fépp fu ñuy dégg ab télévision wala ñu koy dégg ab site, yal na leen site bi, yal na leen Sëñ Tuubaa taxaw te aar leen ci barke xasida yi. Kontaan naa.